Maa ngi leen di xamal ne sëñ Fàllu Mbàkke mii mu ngi juddu 27 ci weeru rajab. 27 ci weeru rajab nag lu bari la ci Yàlla def. Bokk na ci li gën a fës ci bés bu sëñ Fàllu juddu mooy bi alquran waxee ne Yàlla rañaanee na yonentum guddi gi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rañaan dem ci Yàlla, guddi googu la sëñ Fàllu judd. Guddi googule mbir yu bari xew na ci, te am na boroom xam-xam yi Yàlla ci ñooñ Yàlla ñoo xam ne dañuy wax ñu ne guddi googu la Yàlla di séddale cëram, cër yi nga xam ne ci moom la nekk. Bis boobu la sëñ Fàllu génn gane àddina. Gis nga bisub juddu ak bisub dee pexe yeggu ca. Dogali Yàlla la te lam tombee dafay doon lu rëy ak lu bari. Ah, guddi googu mu judd nag daf ko mayaale may yu rëy yum indiwaale fii ci àddina moom sëñ Fàllu Mbàkke, may yoo xam ne beneen doomi aadama jegewut may ya ba di ko am. Sëñ Fàllu nekk na xale waaye mësta nekk ndaw. Wax naa ne yenn saay ñu bëgg a ormal sëriñ ba baat ba ñuy utiliser sax bokkut ci ormal ko. Bi sëñ bi nekkee ndaw te bañ a wax xale, nit mën na nekk xale te du nekk ndaw. Xale tabiat doomi aadama la, ndaw mentalité la, ndaw tolluwaay la, ndaw ay acte la, te moom mosu caa jaar. Sëriñ Fàllu bim nekkee xale bu ndaw, xale yaam yépp ci jàng, julli ak sàbbal boromam ci la ko paase. Musta am xale yaa bi ñu am ñun nit normal yi, fow yi def lii lale déedéet. Sëñ Fàllu bi mu juddoo ba ni muy nekk mu kallaf, kenn musu koo gis ci lu mooy jaamu Yàlla, ci lu mooy julli, ci lu mooy tudd Yàlla, ci lu mooy jàng. Loolu moom histoire mënu koo bind ndax amut. Bi mu juddoo nag Yàlla wërsëgal ko baay bu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, ngeen xam ko. Li gën a yéeme mooy Yàlla daf ko may ndeyam ju baax ji ñuy wax Soxna Awa Buso, di jigéen ju jóge Mbusoobe. Mbusoobe buñ doon konte yooni murit bu ci sëñ Tuubaa génnee rek kenn ëppul cër waa Mbusoobe ci jàng, ci xam, ci jub. Mën nga jàng te doo xam, mën nga xam te doo jub, ñett yëpp Mbusoobe kenn rawu leen ci. Fala yaayi Sëriñ Fàllu jóge. Ci côté néegu ndeyam moom Sëriñ Fàllu, bu ko Sëriñ Tuubaa jurutoon sa doomi boroom xam-xam la. Mbaax gi ci Sëriñ Fàllu jëlewoo ko ci baay rekk, waaye ci néegu ndeyam dañoo donn ngëneel. Dañoo donn wilaaya, dañoo am wiraasatu gu màgg nag. Waaye Sëriñ Fàllu li lay wan ne moom bëgg yàllam amul àpp mooy bu ko neexoon doomi Sëriñ Tuuba, doomu Soxna Awa Buso daf ko doy ndam Daf ko doy mu tekk ci àddina ak àllaaxira, waaye moom loolu daf ko def fondation pour tabax mu jëm ca kaw. Li mu njëkk a def nag mooy dafa donn alquran ci baayam. Nan la ko donne? Daf ko jàng, daf ko mokkal, daf ko tari, daf ko bind, daf ko beqi, daf ko maanaam alquran. Lépp lu nit ku baax di def alquran, sëñ Fallou Mbàkke def na ko alquran. Waaye nag gis nga barkeeg daraja bu ñëwee day nëbbu sax sa njàng ak sa effort. Bokk na ci ñi jàngal sëriñ Fallou Mbàkke muy sëriñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo dafa jàngal sëriñ Fallou lu bari. Bi mu jógee ci moom nag jàng na ci ñu bari, jàng na fu bari. Mu jàng it ci Cheikhul Khadim, jàng ci magi murit ñi. Ci gàttal sëriñ Fallou nag dundam bi yépp musta jóg di jàng. Sëriñ Fallou nit ku amoon itte la ci jàng, itte goo xam ne mag ñi den daan wax ne benn mag xool na sëñ Fallou bi mu nekkee xale, mu ne leen rek a ma naqari, ñu ne lan, mu ne day màgg nit ne doomi sëñ Touba la moo tax mu am xam-xam, te lu doomu aadama di daj pour am xam-xam, Fallou mu awa busa mi daj na ko. Boobu tuddut sëriñ Fallou, Fallou mu awa busa leen ko doon wax, ndax kaw gi dañuy baaxee di dàkkantale nit ci ndeyam, rawatina ndey ju baax nag. Li gënoon a yéeme ci sëriñ Fallou Mbàkke mooy moom bu daan jàng lum jàng da koy jëfe, bu jàngaan ci yàlla lum jàng da koy xam. Xam nga jàng di nga gis ko jàng ba am xam-xam te du ko jëfe. Ku mel ni man am naa xam-xam waaye duma ko jëfe, nit ku yiis la. Nattu bi ma dal nag dalul sëñ Fall de, moom lum jàng ne dafa xaraam da koy ba, lum jàng ne day dagan da koy def. Nii la doon jàngee. Kon da ngay gis ne mu ngi jàng, mu ngi xam, waaye mu ngi dund, mu ngi yéegee ci lim jàng moom. Li gën a neex nag ci sëriñ Fallou mooy bu daan jàng di jëfe ba muy nekk xale, da daan jàkkaarloog yàlla moom sëriñ Fallou ne bépp yoole li may def jox naa ko suma baay hàddiya. Mësta nangoo jaamu yàlla ngir yàlla kese, soxla jaamu bi ngir boppam moom sëñ Fallou, déedéet. Day jaamu yàlla ci jaamu yàlla gu sell en tant que jaam buy jaamu boromam, yool bi ko yàlla dafay mu jox ko hàddiya Cheikh Ahmadou Bamba. Nii la mës a dunde. Lii moo doon sekkereem ci liggéeyal liggéeykatu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ca ndaw la yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam déyaaleeg Sëriñ Tuubaa ci sëñ Fall. Balaa muy juddu karaama yi ci xew gis ngeen ko, mais tànnuma nag di waxtaanee karaama ci wàlliyu yi, déedéet. Dama leen bëgg a wane ci nit ca fañ jaar, ca nañ sonnee, ngir ñun ñu mën caa roy, buñ melut ni ñoom it jaar seen yoon. Mais c'est bien beau wax karaama yi yàlla terale sëñ Fallou, mais non, fan la juddoo, nan la juddoo, fu mu jaar ba yegg foofu, buñ ko xamee dafay yomb ci ñun. Buñ xamee fu mu jaar dafay yomb ci ñun. Gis nga bu ngeen xoolee mbirum sëriñ Fallou bu baax, màgg ak ngëneel doo ko amee ci deret, waaye ci suufeel sa bopp ak joxe sa bopp ci nga koy amee, te sëñ Fallou jàngale na loolu, te ku liir mbiram danga ko ciy gis bu baax a baax a baax.
Diggante Sëriñ Fàllu nag ak baayam Sëriñ Touba, lim njëkk a def moom Sëriñ Fàllu mooy jël njureel gi ko baayam jur, maanaam njureel gi ko baayam jur, dafa waaxu ba ci moom na ko bàyyi, mu ne ko waaw, mu ne ko njureel gi laa bëgg nga téyel ma. Saa baay Cheikh Ibra mii, saa baay maam Cerno mii, niñ jébbaloo laa bëgg a jébbaloo, li ñuy liggéey laa bëgg a liggéey. Dafa teel a teg bët mag ñi. Sëriñ Fàllu dafa jébbalu ni mag ñépp jébbaloo, jàpp ci Sëriñ Touba, teg baay gam doon ci moom. Sëriñ Fàllu boo koy konte, neel taalibe Sëriñ Touba la, waaye bu ca yem de, neel taalibe bu Sëriñ Touba bu liggéeyal Sëriñ Touba la, te bu ca yem. Neel dafa liggéeyal Sëriñ Touba ba Sëriñ Touba gërëm ko, te bu ca yem. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa gërëm Sëriñ Fàllu, wali yi ak xutbu yi den ko gërëm, waaye Yàlla dafa tànn Sëriñ Fàllu def ko jaam bum sellal, yégal ko ci Riyaadu Saalihiin. Dafa am benn waay boo xam ne dafa ñëw ne Sëriñ Fàllu, kaay ma wax la loola naqari. Mu ne ko lan la? Mu ne ko yaa topp sa baay Cheikh Ibrahima Fall ba gisatut la, nga topp sa baay Sëriñ Touba mu di la sédd ba gisatut la, Yàlla may la lu Sëñ Touba yëgut. Kon xam-xami Sëñ Touba bi lu mu rëy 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 rëy, li nga am yow moom xamu ko. Sëñ Fàllu na ko li nga ne ma wax la lu ëpp rek moo tax ma jéggal la li nga wax, waaye bu mu amati waay, saa baay lépp la xam, saa baay lépp la xam. Ndeysaan, mag ñi den am sutura, waaye xam nga ki doon wax it mbong la, kaay ma wax la lu la neexul. Tagg nit ki ba pare na ko sa baay lu mu rëy rëy may xamut say may, moom it mu sutura la ci tagg gi bale na bu mu amati. Saa baay lépp la xam, saa baay lépp la xam. Buñ daan dajaloo ci liggéeyu Sëriñ Touba bi, Cheikh Mouhamad Moustapha di maami Sëriñ Cheikh Khadim Awa Ba ak Sëriñ Fàllu, kenn du leen mën ci liggéey bi, ba nit ñi den daan laajte ndax ñii doomi sëriñ bi leen. Li gën a yéeme nag mooy Sëriñ Fàllu ni mu déggee woon xasida Sëriñ Touba yi, maanaam ni Sëriñ Fàllu déggee woon xasida Sëriñ Touba yi, lii dafa yéemoon mag ñi, waxuma tey xale yi. Maanaam dégg-dégg bi Sëriñ Fàllu amoon ci li Sëriñ Touba bind dafa yéemoon ku maaseloon jamono, yéemoon na la. Sëriñ Fàllu mës na wax ne lu suma baay bind mokkal na ko, li kenn sañu ko wax. Nee na lu Sëriñ Touba mës a bind moom Sëriñ Fàllu mokkal na ko. Mu ne te mokkalewut ko ci bopp bi, waaye ci xol bi la ko mokkale. Te ni Sëriñ Tuuba ni Sëñ Fàllu toppee woon baayam, li ko dëggal du nim ko joxe woon xelam mi, joxe woon ko xolam bi, joxe woon ko ruuxu gi, nangu ko liggéeyal, jox ko boppam. Déedéet, loolu dëggalut ko.
Li ko dëggal mooy bi ginnaaw baayam génnee àddina, ni mu toppee woon Cheikh Mouhamadou Moustapha te muy dëgg ci moom, looloo ko dëggal. Nga bokk ak nit baay te bokk leen ndey, nga ànd ak moom ca daara ja, mu jàng nga jàng, mu liggéey nga liggéey, mu am wërsëg nga am wërsëg, mu am relation nga am relation, nga nangu ko sukkal ba ci suuf, jox ko cër boo joxoon sa baay. Sëñ Falloo ko njëkk a def ci yooni murit. Te bi muy topp sëñ Mouhamad Moustapha, su ko neexoon du ko topp, ndax ñoo bokk benn baay di ay nawle, seen ndey yi baax lool nag, mu liggéey kii liggéey. Bu ko neexoon ber yooni boppam ne Sëriñ Tuubaa laa mooy suma baay, kenn du ko weddi, waaye déedéet. Te nangu gi Cheikh Mouhamad Fadel nangoo topp Cheikh Mouhamad Moustapha moo indi toppante ci yooni murit. Bu bañoon rek yu mu ñaaw. Moo tax ku la gétteete ne ko yaay njool. Organisation bii ci yooni murit sëñ Fàllu la, ndax bi seen baay génnee àddina, sëñ Fàllu ci wilaaya gi, ci xam-xam bi, ci leer gi, ci dégg yàlla gi, ci barke bi, bu topputoon ci ginnaaw Cheikh Mouhamad Moustapha ko doon toppante du am ci yooni murit. Kon liy dëggal topp gi Cheikh Mouhamad Fadal toppoon Serigne Touba baayam mooy nim nangoo topp magam ginnaaw baayam. Te wax naa leen ko, mag joo xam ne mat na la nawle, nga nangu ko topp ba doon jaamam, def ko sab sang, mbaax rekk ko mën. Moo tax moom sëñ Fàllu yàlla daf ko fayee, mooy ñaareelu xalifa Sëriñ Touba ci kaw suuf. 1945, yéen a ngi jàpp at bi ci leen ko tànn def ko ñaareelu xalifa yoonu murit moom sëñ Fàllu. Waaye moom jëlutoon xilaafa def ko tiitar de, daf ko defoon jumtuwaay pour liggéeyal baayam ak magam. Sëñ Fàllu lu garaaw laay wax nag, waaye wallaay dama ko gëm te dëgg la. Bi sëñ Touba toggee yooni murit amutoon xorom. Sëñ Modou Moustapha téye na togg bi, sëñ Fàllu mooy xoromu yooni murit. Mos naa ko benn waay mu ne ma ku dégg yàlla nga, ndax sëñ Touba ñam doon toggal safoon neen lañ doon togg ba jarutoon xorom, waaye jamono ji comme dafa laaj xorom, sëñ Fàllu ñëw di xoromu yoonu murit. Gis nga xilaafa sëriñ Fàllu ci la dajalowaat mbooleem maanaam yoonu murit bu tasaaroowut ni yeneen yoon yi. Xam nga yeneen yoon yi dañuy toog di xasante, ku ne naan noo fii la mbir mi nekk, kële naan fële la, kii ne fii, këne. Li muccal yoonu murit ci loolu mooy sëriñ Fàllu. Loolu du liggéey sëñ Touba de. Li sëñ Touba liggéey, yeneen wàlli wi moom leen liggéey seen kër yi, mais ni sëriñ Touba réussir ci mbooloo mi nekk benn, am benn kilifa, loolu sëñ Falloo ko def kat nag. Sëñ Fallou moo ko def. Murit yépp nangoo topp ci ginnaaw benn nit. Boo ko ëppee xam-xam da ngay topp ci ginnaaw, boo ko magee da ngay topp, boo ko ëppee alal da ngay topp ci ginnaaw. Ku fi mag rek yaa fi ne, te ñëpp lay jox sa kilifteef, kenn du ci wàññi virgule.
Zahiran wa batinan, kenn du ci wàññi dara. Lii ci yoonu murit biñ ko réussiré, Sëriñ Fallou ko def, te réussite bi yoonu murit réussir ko moo ko may doole bi mu am. Xam nga ne boo dajalee lii Tiijaan ci Sénégal dañuy dem ba 60 ba 65%. Boo dajalee këri Tiijaan yëpp ci Sénégal dañuy mat 65%. Murit dañuy nekk 20 en 25%. Mais gis nga 20% yooyu, ñoom rek ñoo nangoo am benn kilifa muy seen kilifa, ñu di ko déglu, bu ne nii ñu jóg, bu ne nii ñu toog te du wax. Ñoom rek ñoo am seen kilifa taxaw ne 5 milliards laa soxla, balaa ñoo nelaw ñu indil ko ko. Li lépp nag Sëriñ Fàllu Mbàkke la, ci xilaafaam la ko def. Moo togg yoon bi, moo tàllal yoon bi ba mu jub. Moom Sëñ Fàllu su bàyyi woon kenn ku ne copp fenn, yoonu murit ni mu bëree barke, konoon màggal gi du em nii, Touba du mel nii. Deuxième ville bi gën a rëy ci Sénégal Touba la, bu Sëñ Fàllu dajale wutoon nit ñi du mel nii. Konoon lii du am, waaye moo ko def, moo leen dajale ba ñu ñëw, mu taxawal lii. Xam nga Sëriñ Fàllu Mbàkke moo yokk Touba, moo yaatal Touba, rawatina jumaa yi Sëriñ Touba bii. Waaye ndax yéen a ngi bàyyi xel le 7 juin 1963 bi Sëriñ Fàllu di yokk jumaay Touba ji, boobu nit ñaa ngi tabax néegi ñax, mu am vision tabax jumaa ji ngeen gis. Kooku ban architecte la waxal ak fa? Non, xam nga nit dina def jaloore, mais jamono dem ba jaloore bi mel ni du jaloore. Mais imagine leen le 7 juin 1963 la Sëriñ Fàllu woote pour yaatal jumaa yi Tuubaa bi, yokkaat ko. Mu am gis-gisu yaatal ko, mu am gis-gisu def ko nii, wax ak ay architecte ñu dajaloo defar jumaa joo xam ne ca booba jamono Màkka rek leen ko doon xaw a tollal, waaye Afrique ba mu jeex bi Sëriñ Touba, bi Sëriñ Fàllu di tabax jumaa yi Sëriñ Touba di ko def nii, non, ay buur rek a fi amoon jumaa yu mel nii. Ca booba jamono ku dul buur mënoo koo am. Jumaa ji nag Sëriñ Fàllu def ko muy luy boole jullit ñi wërngal këpp, def ko muy luy leeral seen gëm Yàlla ci bépp jullit, du rekk murit yi, waaye mu doon symbole boo xam ne murit bu ko gis xolam dem Tuuba. Sëriñ Fàllu moo def lii. Gis nga jumaa yi Tuuba bi, su ma ko xoolee man duma gis jumaa ju rafet bu am ay juróomi soro rek yem ci, waaye damay gis ne ñu gëm Yàlla buñ nangoo ànd te muy dëgg, ñu nangoo topp seen ginnaaw njiit, lépp lu mënta nekk dina nekk. Ndax ku xool jumaa ji nga ne la 7 juin 1963 la ko benn nit koo xam ne musta tukki, jàngul tubaab, alxuraan la jàng, nekk ca daara ja, Defar lii nga xam ne ba 2025 kenn mënta xool jumaay Touba xeeb ko. Tubaab bi dañuy laajte lii lan la. Daf may won rekk ne ay jullit yu gëm Yàlla, rawatina ñu bëgg Cheikh Ahmadou Bamba te muy dëgg, ñu ànd am benn njiit, lu mënta nekk lu ne den koy def mu nekk. Lépp lu impossible dafay mujj doon possibilité, simplement parce que sëñ Touba ca kanam, njiit laa ngay dox te ñu ngi ànd ci ginnaaw. Sëñ Fallou lii lay jàngale ci jumaay Touba. Man ma ko xoolee lii rek lay xalaat. Ñoo fa njëkkee dem xool jumaa ji teen ba suma baat bi di métti, ma wàccaat, ma dem ci rawdo bi fekk ko fi mu tëdd, ma ne ko sëñ Fallou, li nekkoon ci yow la 7 juin 1963 ba nga def jumaa ji ni, Yàlla bu mu dëñ ci say sët, Yàlla bu mu dëñ ci say soppe ba àdduna tukki. Lii rek laa ko wax. Nekk ba fa sax di sekk, c'est-à-dire ak nangam, déedéet. Képp kuy sëti sëñ Fallu ak soppeem rek bu mu dëñ ci yow. Ku àdduna di yéem rek, boo xoolee loolu rek sëñ Fallu war laa yéem. Kaay ma wax leen li gën a yéeme. Gis ngeen jamono bi Sëriñ Fàllu Mbàkke di doon xalifa Sëriñ Touba, boobu ay jàngoro épidémie yu bari dafa xewoon Sénégal. Boobu xiif dafa xewoon, lekk dafa jafe, lekk lekk. Waaye est-ce que xam ngeen ne fa leen ko tuddee borom na am mu am? Da ngeen daan ñëw mu war a jàng alxuraanam, amul jot. Lan la? Da nga feebar, feebar bàyyi, bàyyil Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed bàyyil feebar, demal. Jamono Sëriñ Fàllu épidémie yu bari dafa amoon Sénégal ak xiif, lekk dafa jafe woon. Mais moom bu jàppee occupé da day wax ak feebar bi ne na la feebar bàyyi waay, feebar bàyyil, bàyyil kii, kii bàyyil feebar nga dem, simplement just like that. Bu joxewaan njëlam li ñu togg kër Sëriñ Fàllu, lekk yi dafay des. Même bu dee ñaari bool la, ku ñëw da ngay lekk ba suur mu des. Xam nga ne loolu bool boobu am na leneen lu ko fa def waay. Jamono bi xiif bëree, jamono bi xiif bëree métti lool, épidémie yi bëri, Sëriñ Fàllu da daan faj fekk mu ngi occupé, dafa jàppoon, musta am jot, da daan faj fekk mu ngi jàpp. Secret boobu nag yonent Yàlla Isa daf ko amoon ni sëñ Fàllu lum teel a jot la secret faj. Dem na ba doomi baayam yi ku ci feebaroon, sëñ Fàllu moo doon sa hôpital, faj na ci ñu bari. Sëñ Fàllu hôpital la woon, médecin la woon, dentiste la woon, neurologie la woon. Mais ci parolam li ko may loolu mooy tudd Yàlla gu sax képp. Ni Tuubaa mel tey, Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ko ko def. Bu màggal gi amee ba mel nii tey, Sëriñ Fàllu Mbàkke moo ko def. Te màggalu Tuubaa dem na ba économie Sénégal moo ko soxla. Tubaab bi seen bopp dem neen ba xam màggal, ba bu màggal jotee dañuy wàññi billet yi ndax ñëpp ci Tuubaa leen jëm. Lii Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu moo ko def. Xam nga cër bi Sëriñ Fàllu Mbàkke am ci Sénégal, li ko ko may du rek moo yaatal Tuuba wala nangam nangam, déedéet, loolu rek mayut ko cër bi. Loolu rek mayut ko cër.
Yërmande ak ñëwante bi sëñ Fàllu Mbàkke amoon ci doomu aadama yi, relation bi mu amoon ak jullit yi ak ñu dul jullit yi, nga ñàkk wala nga am, nga am xam-xam wala nga réeree xam-xam, cër bim la doon jox ak nim la doon toppatooy, li tax sëñ Fàllu kenn mënu ko fàtte. Xam nga sëñ Fàllu Mbàkke war nañoo jàngee ci moom ne gëm Yàlla rek te muy dëgg te jëfoo dara, loolu nit ku mëtadi nga. Am xam-xam diis ci Yàlla te oyofoo, nit ñi duñ mën a jëriñu ci yéen. Loo mën a jaamu Yàlla rek, boo xëyee na nga ko defar dëkk bi. Moo tax mu yaatal Tuuba, indi nangam, def nangam, def nangam. Lim def yëpp xam ngeen ko, gisal ngeen ko seen bopp yi tamit. Li gën a doy waar mooy Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo nettali mu ne bi mu taxawee élection moom ak Senghor, Sëriñ Fàllu ànd ak Senghor, mu ñëw ba ci moom, mu ne ko: "Waaw yow suma baay sëñ Fàllu, lu tax àndoog man nga ànd ak Senghor?" Mu ne ko: "Yow ndono li la sa baay bàyyee moo la gënal, te kii réew mi lay sàmm, ma tànn ko sa kaw." Ñu reetaan. Falaa xamee ne waxtaan wax dëgg yàqul xarit. Élection am na ci réew mi fii Sénégal, sëriñ si tàqali ko. Tudduma benn sëriñ nag, waaye histoire lay wax. Ñii ànd ak Lamine Gueye, ñii ànd ak keneen, ñii ànd ak keneen, sëriñ yi ku nekk di wax. Gis nga match bi, kii gagné, këlee gagné, yàgg na Sénégal de. Sëriñ su bari waat, ñii garanti affaire bi xumb. Senghor ñëw ci sëñ Fàllu, jaayanteeg moom ci jumaa ji. Sëñ Fàllu na ko: "Bu për bi wëndee, bu për bi wëndee, ñu xàmmee naar ak pël. Lu mën a xew, yow la ñuy yëkkati sa loxo, te kenn du jiite réew mi ku dul yow." Lii may wax ni histoire la di, waxuma ko, inventé wu ma ko, sosuma ko. Wooteeb Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum bi, Lamine Gueye ak Senghor, a boobu internet amul, waaye konoon vaar yu bari am. Internet moo amuloon, waaye konoon vaar yu bari am. Nit ñu bari taxaw contre Senghor, jàppale ka ñuy jàppale ak nañ koy jàppale ak raison bu mën a xew, campagnal ko, politigal ko, jox ko xaalis, ñaanal ko, garanti ko lu ne ñu dugg ca génn. Waaye ba élection yi jotee, ke sëñ Fallou àndaloon moo gañe, muy Senghor. Kon premier président bu Sénégal, kim yaakaaroon ci ñaan pour Yàlla may ko mu falu, kooku ñaanal ko ba mu falu, sëñ Fallou la. Ñi seen sëriñ garanti woon ne ñoo Lamine Gueye gañe, keneen ay gañe, taalibe yaa ngi fi di waatee seen sëriñ ba tey. Moo tax Sénégal ñàkk internet rek a tax ñenn ñi taxaw di xas ñenn ñi, waaye bu internet amoon ñu bari dañuy noppi. Wax lu dul am yàgg na ci réew mi. Am na ci kilifa yoo xam ne sa den caa jëlee kersa, ñoom génnatuñ, am ñu fa jaaree noppi. Waaye sëñ Fallou moom, kam àndaloon moom ak ka àndoon ak moom, moom daanu wut te jël na ndam moom. Wallaahi lazim. Xale tey nag duñ xam li may wax, ndax internet amutoon te gëstuwuñu réew mi nu mu demee.
Sëriñ Fàllu Mbàkke def na lu yéeme. Bi réew mi buggee yëngu, dafa woo Senghor ba mu ñëw, mu ne ko: yow rek yaa am sansu am réew mu xaj ci dëkk, am réew mu xaj ci néeg. Senghor na ko: sëriñ bi, loo bëgg a wax? Mu ne ko: yow rek la Yàlla wërsëgal. Man ak sëriñ Babacar mii ci Tiwaawoon, ak Cheikh Ibrahima Niass, ak Issa Rohou Laye mii ci Yoof, ak Bukunta mii ci Canaba, bu ñu dajaloo ci néeg, lu ñu waxtaanee réew mi nangu ko. Àddina bam jeex yaa ko ci am. Fexeel ba bul sàggan ba loolu rëcc la. Keroog bi ñuy defal code famille bu Sénégal, sëñ Fallou def ci jouer rôle bu am solo. Ndeysaan, relation Touba ak këri diine yi, sëñ Fallou daf ci def lu am solo. Keroog ba muy dem Màkka, dafa wax ju rëy. Yàlla daf ne: man Yàlla yuhyi, maay dundale, waaye wa yumiitu, man Yàlla maay reyee. Ñuy dem Màkka, Sëriñ Fàllu ne: gàddu naa bépp ruux bu ànd ak man, doo dee fekk ñëwaatuñ. Point bu garaaw a ngi noonu nag, waaye dinaa leen dimbale ba ngeen xam ne garaawut. Gis nga, nit soo jaamoo Yàlla sa loxo, ci sa tànk, ci sa xol, ci sa xel, ci sa làmmiñ, ba Yàlla nangul la, sa làmmiñ bi du doon làmmiñ Yàlla de, waaye Yàlla day waxee ci sa làmmiñ. Sëñ Fàllu dafa demoon ba Yàlla di waxee ci moom. Yàlla mi noon wa yuhyi wa yumiitu, Yàlla moom moo waxee ci làmmiñi sëñ Fàllu ne kenn du dee. Kum neex weddi nag, waaye képp ku demoon ànd ak moom dem haj, umra, delsiwaat nga Sénégal te deewoo. Te jamono boobu tukki dafa métti woon. Jamono boobu tukki dafa métti woon. Man de ruuxu ganaar sax mënuma koo gàddu, su ma bos sax xaw ma ndax damay dee fi ma toog. Waaye yow mu leer la ne doo dee, waaye mu leer la ne ñi nga àndal du ñu dee, te yéen a ngi tukki, xamu leen fi ngeen jëm, da ngeen yeggam du ngeen yegg. Nga wax ko dem ba ñëw te dara xewut. Dama cay déggee ne yow ku xam Yàlla nga, waaye ku xam fi Yàlla denc ruu la, waaye emoo ci xam rek sax, loolu sax dafa tuuti, waaye ku am sañ-sañ nga ci mulukiyatu illaahi gi, nguur ak Yàlla gi, danga ci am sañ-sañ. Waa loo séq ak Yàlla, sëñ Fàllu, xamuñ ci dara, waaye na nga xam ne daal sopp neen la. Te yonentu moo ñu noon almaru maa man ahabba. Cofeel gi ñu am ci yow nag moom rek leen yaakaar ci àddina bi. Yaakaaruñ suñuy julli, yaakaaruñ suñuy woor, yaakaaruñ suñuy jikko yu baax, yaakaaruñ suñuy yiw. Mbëggeel gi ñu la bëgg te muy dëgg moom leen yaakaar. Ndax sa sañ-sañ bi nga am ci Yàlla. Ndeysaan, 1968 la dee ñëwal Sëriñ Fàllu. Keroog bi muy génn àddina, soxna su baax si dafa ñëw na ko: dangay dem? Mu ne: déedéet, contrat bi ma signé woon ak Yàlla, dee dajee bokk. Waaye bis ni ki tey Laay tasaaroo ci xoli ñi Yàlla tànn ci yërmandeeg mbëggeel, même buñ déggul olof den may bëgg. Waaye bu fekkoon aw ma woon contrat ak Yàlla ne kullu nafsin zaiqatul mawti, konoon man duma dee. Waaye contrat boobu rek laa war a respecté. Sëñ Fallou ko nangu 1968, in 1968. Keroog la wax wax juree ji nag, keroog la tasaaroo ci xol yi, te ba tey mu ngi nekk ci xol yi.